Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñuy seetaan, yéen ñi safoo Malikia TV, ñu ngi leen di nuyu, gën di nuyoo di asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Waaye di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa diine yi, di jiital sunu kilifa aada yi, di jiital également kilifa réew mi. Tey nag ñu amaat mbégte teew ak yéen ci seen biir émission Jamonoy Tey, fas yéene rek waxtaane beneen sujet bu soxal askan bi, bu soxal société bi. Waaye xam ngeen ni émission yi duma ci wéet benn yoon, dama ciy feggoog saa su ne sama mag Seyda Aïda Deme. Seyda Aïda, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziyaar, soxna Aminatu, yaayu yonent. Macha allahu taala. Auzu bi samii alimi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadi lawla an hadana allah. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalina sayiduna wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokki julli di ñuy seetaan fii ci seen télévision Malikia TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wàcce seen wàccuwaay, di nuyu kilifa diine yi, rawatina suñu sëriñ bu baax boobu di suñu baay, di suñu xarit, di sëriñ Babacar Sy Mansour. Li Amina olof yi di wax, yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Ak mbokkam moomu nekk Touba di sëriñ Muntaxa Basiiru, moom tam yàlla na ko yàlla defal jàmm. Di nuyu mbooleem ku ñuy seetaan ci seen émission Jamonoy Tey, di nuyu suñu càmmiñ lu baax li Alaaji Chérif Cissé. Sant bi rek a ko yàq nag, Amina, macha allah, ak ndeysaan borom Ndakaaru, nuyoo baa ngoog.
Macha allah Seyda, kontaan ci sa nuyoo boobu. Waaye nag Chérif moom da nga koy bàyyi nag, xam naa ne da nga bañ rek mu sim la, da nga bëgg a ceeb, bëgg a mburu, waaye faw nga surveiller loxo bi. Chérif, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay delloo nuyoo, soxna Aminata. Yow moom yaay ubbiwaat nga bunt bi, ñu mën a dugg, auditeurs yëpp mën a dugg.
Macha allah.
Man damay faral di wax ni seen nuyoo day yóbbaale sama bos.
Dëgg la.
Moo tax duma ko tegaat, ndax émission bi dama si bëgg profiter au maximum.
Macha allah, macha allah.
Kon nag ñu ngi xaar nga ubbi nga bunt bi, nga jox ñu jotaay ñu toog.
Voilà Chérif Cissé, comme ni nga ko waxee, tey nag bunt bi ñu fas yéene ubbi tey mooy buntu cherté des loyers. Loyer yi, Chérif, metti na lool tey, ku ko wax ak ku ko waxul. Yow mi nekk en location, bu weer di paree jot, sa fit dem na. Nag xam nga ne que weer ak weer dafa jege, te li ñu ci di fay jéggi na dayo. Waaye balaa ñuy sori rek, dañuy dem xooli élément bi nga xamante ne jëli woon nañ ko ci askan bi, ñoom ñu wax ñu seen xalaat ci cherté loyer boobu, ñu daal di dellusiwaat nag faram-fàcce yëf yi.
Waaw, location yi moom vraiment dafa metti ba léegi, ndax président bu mu si waxee ba léegi, gars yi ba léegi dañuy xaw a am problème, ndax da ngay gis ku loué këram, commencé li nga ko fay arrangé ko, mu ne da koy yàq, defaraat ko, après bu fexee ba jénne la quoi. Vraiment gars yi lu ñu ci daj moom metti na trop. Ñu bàyyoon ko bu njëkk ba, nu meloon bu njëkk ba moo gënoon, waaye léegi gars yi dañuy gën a am problème, dañuy gën a am problème. Président nag moo war a xoolaat loolu bu baax a baax, xam nga, toppaat affaire yi nu nuñ ko war a doxalaatee moo gën quoi. Te dëkk bi day gën di metti rek, day gën di metti. Ñii dañuy wàññi, ñii duñ wàññi. Donc loolu président moo si war a joxe ay ndaw ñu koy dox, xam nga, kër gu ne ñu dugg fa, surtout ma banlieue bi moo gën a metti, fa laa dëkk, waaye moo gën a metti. Da ngay gis kuñ jénne këram ci affaire location. Donc président daal war na si xoolaat, sinon nit ñi dañuy gën a am problème, dañuy gën a am problème quoi. Borom kër moom day jënd terrain moom, tabax ko, xaw ma lu mu si def, waaw, xaw ma lu mu si def quoi. Donc affaire bi dafa ànd ak yërmande quoi, dafa war a ànd ak yërmande quoi. Donc président daal war na xoolaat affaire yi daal, moo ñu gën a xam. Waaw, moom dund na loolu, moo ñu gën a xam.
Waaw. Ñun de wax dëgg yàlla sonn nañ trop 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 ci location yi. Président rek bu waxee day wàññi location, bu wàññee location bu pare amul chiffre, mënul dem fenn. Te carrément dañu war a wàññi ciment bi. Bu ñu wàññee ciment bi, ciment mënul jógee fii dem Mali, mu gën a yomb Mali, mu gën a seer ci fii ci Sénégal, te Sénégal lañ koy defaree. Wax dëgg yàlla loolu baaxul. Te encore ñu wàññi la borom location yi tamit, kii borom bâtiment yi, ñu wàññi leen fer yi ak ciment bi, location bi mën a wàññeeku. Bu ñuy wàññi dara moom dañ ko def, dañ ko topp à chiffre, dañ ko topp bu fin. Wàññi na xoon léegi la gën a seer, parce que nit ki dalay wax damay peinture sama néeg wala damay defaraat sama kër, fekkee du dégg, da ngay génn rek mu yokk ko. Bu fekkoon ku yokk dañ lay teg amende, kenn du yokk, amul suivi, gars yi respecté wuñ ko, respecté wuñ ko. Te sûrement sama genre yi nag ñoo ci gën a sonn, Da ngay ñëw nga nekk gardien wala nekk leneen ak leneen, loo liggéey nga fay location, nga ñëw toog, nga bàyyi fee say njaboot, bàyyi fee say yaay, bàyyi fee say rakk. Te wax dëgg Yàlla, loolu tamit président rek moo ci mën a jàpp.
Location bi seer na de telle sorte que sonal na borom kër yi, sonn nañ lool lool lool. Ndax boo xoolee at yi si ginnaaw, appartement bu doon jar 100 000, 125 000, tey jii ñu ngi koy loué 200 000. Appartement bu doon jar 150 000, tey ñu ngi koy loué 300 000. Donc kon ñun ñi nga xamante ñu ngi ci góorgóorlu yi lañ bokk, dañuy am problème pour dëkk, te mënuñ ñàkk dëkk parce que dëkk bi lañ bokk. Donc kon ab location bi seer na seeraay goo xamante ni coono sénégalais yi, location bi moo leen ko yóbbee. Location bi cher moo leen ko yóbbee. Mais bu location bi wàññeeku woon, nit ñi amaana dinañ am tuuti luñ dugal seen poos, mën a dundal seen njaboot, fay njàng xale yi, ñëpp nekk si jàmm. Loolu moom état bi war na ci dimbale ñun population bi, wàññi location bi nu mu gënee gaaw. Li ma ci gis daal mooy gëm Yàlla rek ak doylu, ndax li nga doon dundee démb ak barki démb, mën nga ko continuer di ko dundee. Am yërmande, wàññi. Mais koo wax tey mu ne étranger yi, étranger yi lay loué, sénégalais yi, étranger yi ñoom dëkkuñu fi, dañuy ñëw soit pour jàng wala seen business dellu. Mais ñun sénégalais yi dëkk fii nii, ñun ñoo nar a am problème. Léegi bailleurs yi nañu am yërmande ci sénégalais yi. Bu ñu amee yërmande ci sénégalais yi, ah, yaakaar naa affaire bi dina yomb. Ñun ñuy fay aussi, ñu dimbale bailleurs yi, lu tuuti liñ leen war a fay ñu leen koy fay. Bu ko defee jàmm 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 na ñooy ñëpp am jàmm.
Chérif, élément baa ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Ñu gis ne que boobu ak léegi coow li fi lëmbee mooy chef d'État nee na dafay indi loi ba nga xamante ne indi woon nañ ko fi sax, mais dañ ko bëgg a mettre en vigueur, pratiquer ko, mooy ne que ñi ni respecté léegi wàññi loyer yi. Waaye Chérif, ñu gis ne que fi ñu toll nii, loyer yi dafa yokk au contraire de plus de 256 % pour une population boo xamante ne 56 % de la population dañoo nekk en location. Chérif, loolu noonu noo ko jàngatee?
Man jàngat bi bu may wax su mbiru loyer, dafa am lu ko lal. Mooy kër. Gis nga, il faut que nit ñi mën a xam ni kër day gën a sore, gën a jafe, gën a métti.
Dëgg la.
Te doomu aadama dafa ragal sanc. Boo déggee ñuy wax sanc, mooy nga fekk fu nekk fu kenn fu dara nekkul, nga tàmbali fa toog.
fu dara
Man damay jël sama exemple. Masoon naa am benn terrain bu ma may Nord Foire. Toog naa 3 at masuma dem si terrain boobu, parce que dama ne ñii dañ maa yeb. Amul fu may may lu dul Nord Foire.
Parce que nga ko considéré woon comme àll.
Parce que pour man foofu àll la. Jamono jooju boo doo taxaw foofu da ngay seen tali bi.
Dëgg la.
Wante nag nit ñi, dama siy jël sama exemple, sama kii. Il a fallu que benn bés ma jaar fa, kenn ñëw ni ma: "Xam nga fii ku ko moom?" Mën ma déedéet, mën ma fii sa terrain la. Numéro 10 la, parce que numéro 12, numéro nangam. Loolu aussi dama si am jàngat bu rëy. Nit ñi fenn soreetul. Foo sanc nit ñi fekk la fa.
Dëgg la.
Kër day gën a sore, gën a jafe, gën a métti. Wax na ni loyer dafa cher, mais cherté loyer bi conséquence la. Du cause.
Du cause, dëgg la.
Conséquences yi mu ngi si nit ñi, mu ngi si état bi surtout. Man si sama xalaatu bopp mooy état bi dafa waroon def comme système de logement ñi nga xam ne da nga koy étaler sur 10, 15, 20 ans, 25 ans, xool toutes les, par exemple, catégories de fonctionnaires, mu ne les enseignants, les militaires, les gendarmes, ñu wutal leen ay parcs, wutal leen ay facilitation, ñoom ñëpp ñu am logement.
Comme logement sociaux yi ñuy wax.
Comme logement sociaux yi. Facilité au niveau des grandes organisations yi nga xam ne ñoo fi ne, ñu facilité leen ay coopératives d'habitat. Je pense que c'était la raison ñu créer la banque de l'habitat.
Tout à fait.
Pour faciliter l'accès au logement. Bon, il se trouve que léegi au niveau de Dakar, logement yi nga xam ne dañ ko doon am horizontalement mënatuñ ko am. Léegi lépp day tabax du jëm kaw.
Jëm kaw def.
Loolu aussi dafay indi yeneen problème. Lu tax mu cher nag, dafa am une spéculation. Spéculation bi nag lu koy indi, Dakar dafa am ay zones yi nga xam ne dafa am ay expatriés. Ñi nga xam ne ay ambassadeurs lañu, c'est des ou bien des expatriés nga xam ne Mën nga leen louer 1 500 000.
Tout à fait.
Mën nga leen louer 800 000, mën nga leen louer 200 000, 300 000. Am na ñoo xam ne itam dañuy taamu fu ñu dëkk. Xam nga kan moo sonn? Koo xam ne dafa am ñett bëgg-bëgg. Ba ne bëgg naa kii, bëgg naa lii, bëgg naa fii, coono taxaw na.
Baa du teg nga sa bopp fitna.
Teg nga sa bopp natt bu la Yàlla tegul, natt bu la Yàlla tegul.
Nattu.
Ensuite, comme nun doon wax démb, suñu waxtaanu démb bi, su ay affaire cérémonie, nit ñi léegi jiital tuñ priorité. Xale bu liggéey yaa 4x4 ngay njëkk lijjanti fooy am.
Wallaay.
Te njëgu 4x4 loo si avance terrain ñu jox la ko.
Billaay.
Nga mottali ko. Te kër moom mooy mag ñi njëkk ñi danaan wax mooy sutura doomu aadama si kaw suuf.
Wallaay.
Waaw.
Mooy priorité.
Mooy sutura doomu aadama si kaw suuf. Kon nag loolu dafa am solo. Xale yi surtout ñu xam ko. État bi itam dimbali nit ñi de faciliter accès au terrain. Def des logements économiques.
Waaw.
Yoo xam ni boo xoolee 12 millions. Mu ñu fay la terrain bi 1 million, 2 millions, 12 millions, ñu étaler la ko sur 20 ans.
Ñu tabaxal la Étaler la ko.
Ñu defal la ko, faciliter voirie yi. Parce que lu ñu wax ni wàññi cherté loyer bi. Lu état bi doon wàññi itam cherté du coût de la vie au niveau des marchés, jéem nañ ko essayer, mais waxuma ne du jàll de. Mais ce ne sera pas facile.
Pas facile, dëgg la.
Ce ne sera pas facile. Ndax clé de répartition bi aussi dafa mel ne dañuy protéger ñi nga xam ne dañoo am ay kër yu mag a mag a mag, ay almadi. Ñu seet ñoo xam ne dañoo defoon prêt bancaire.
Mi ngi noonu.
Banque du leen fay ay 10 à 20 % de frais mensuels. Ba pare ñoom ñu koy jël du ko fay banque. Kooku boo ñu koy wàññil itam, ah, dana am lu wàññeeku su moom.
Dëgg la.
Bu wàññee itam dana am lu wàññeeku su moom. Mais nag il faut que ñu xool de part et d'autre. Mu ngi su propriétaires yi, mu ngi su locataires yi, mu ngi itam su agence de voyage yi, mu ngi su courtier yi, mu ngi su état yi.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp c'est des parties prenantes.
Tout à fait.
Te ku nekk am na loo xam ni bu demee ba si biir daan xam itam courtier yan liggéey lañ si def.
Waaw.
Agence immobilière yi itam. Ñu xam état bi, ñu xam locataires yi, ñu xam propriétaires yi. Ñu mën a càmbar encore mbir mi, fu mu jóge, lu ko waral.
Lu ko waral.
Ak lu si pexe. Ak lu si conséquences
Wax nga dëgg. Parce que affaire bi dafa war a nekk waxtaan, yaa Seyda, comme ni mu ko waxee. Partie yi ëmb location dafa bari. Parce que état mënul xëy xëy rek toog fële ne moom dafay wàññi. Or borom kër gi nga xamante ne moom moo jënd terrain wam, moom moo tabax, moom moo xam la mu ci sonn, moo xam la mu tabaxee fan la ko jëlijee, est-ce que sur fonds propre la, est-ce que daf ko lebi ba mën a tabax. Donc yow mënoo xëy xëy rek nga mën ko imposer un beau jour nga ne ko lii ngay louer. Loolu du mën a nekk te fekk au départ causé li posé problème bi yow réparé kiiwuloo ko, réglé wuloo ko. Donc loolu dañ ci war a càmbar gu ñu war a xoolaat la boo xamante ne muy locataire bi, muy bailleur beeg, muy état bi, waaw, mën a faciliter yenn yi. Yooyu yëpp ñoom ñëpp dañ ci war a toog waxtaan. Waaye yaa Seyda, xam nga ci alxuraanu karim Yàlla mi ngi doon wax fenn dinañu toog ba bés suuf ñu koy jaay, te ñuy jaayee suuf lu cher. Ba mu koy wax saxaaba yi dañu jaaxle woon ne suuf si nga xamante ne jarul dara, nan lañ ko mën a jaayee ba mu mën a cher ba ay nit sax di ko xëccoo. Yaa Seyda, tey loolu dafa ñëw. Mooy tey mooy kër. Nit ñaa ngi xataraayu pour am kër.
Wallaahi.
Kër cher na, location cher na.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yaa Seyda, loolu noo ko gisee ak islam?
Waaw soxna Amina, xam nga li Chérif wax sànq rek, nit ki, man ci sama xalaat mooy nit ki dangay doylu. Xam nga xëccoo suuf boobu, ndeysaan, te Amina, billaay suuf jarut a xëccoo. Këru àdduna du kër, kër gaa nga fële ëllëg di la xaar.
Waaye sutura la, comme ni ko Chérif waxee.
Waa lan di ko Chérif waxee, sutura la. Waaye tey xam nga tey jii man soo ma mayoon tey fii kër damay jël.
Sutura la.
Waaye tey jii soo ma ne woon yaa Seyda, ñun dey fële ca armeeru Yoff fi am nañ fa place pour ku génn àdduna ñu dugal la fa. Kani ma doomoo ñëw ma may la foofu place.
Këru dëgg ga.
Dama naan ay Amina, place boobu nag di wax dëgg Yàlla bëgg naa ko lool, waaye place bi moo ma ko gënal.
Dëgg la.
Waaye gis nga li nga wax ni ëllëg dañuy xëccoo suuf si. Dëgg la. Ndax ki nga xamante ne xalaatul ëllëgam, ki nga xamante ne dafa jël xalaatam yépp def ko ci àdduna bi, gëmul Yàlla, gëmul yonantaam. Ndax nag am na ñoo xamante ne xëy na dinañ ni ñoom dañoo gëm Yàlla, waaye nag jëfe ga day xaw a des.
Dëgg la.
Ndax mën nga gëm sa boroom ni man Yàlla laa gëm, lu ma am fii bëgguma ko, la ma am fële doy na ma. Am na nag ñu Yàlla dimbalee loolu, wërsëgale leen loolu. Ndax macha allahu taala, maam Cheikh Sidil Hadj Malick radiallahu taala anhu mi ñu tuddee Malikiya bi, da daan ñaan Yàlla ni man de Yàlla dama lay ñaan lépp loo mën a ma may fii, danga ma ko dencal ëllëg, bu ëllëgee nga jox ma ko. Ñoom xam nañ liñ doon ut. Ndax àdduna bii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Màkk la dëkk, fa la juddoo, fa la yaroo, fa la bëggoon. Waaye Yàlla da ko ni demal Medinatu Munawwara nga dëkkal ma fa, nga dem dëkk foofu.
Midi.
Te bu mu fa dëkkee teraanga fekk na ko fa.
Dëgg la.
Du dëgg. Waaye nit ñi maanaam imaanu billaahi bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane na ngeen ko def ci seeni biir xol, lu ci bëri am na ñoo xamante ne loolu da leen a dese. Ndax yow boo xamee ni ak loo mën a am ci alal ak loo mën a am ci àdduna, lépp fi nga koy bàyyi. Tey ndeysaan booy romb, booy compter immeuble, tey boroomi immeuble yi tëdd ci nga naan ay kii këram geeka rafetoon. Booy compter benn, ñaar, ñett immeuble yépp moo ko moom. Waaye tey ma nga fay tëdd tey ci àllaaxira. Te pourtant ba muy dudd boo ko ni woon kër gële ngay mujjee wala kër gële kaa ñu may la ko, du ko jël.
Dëgg la.
Ndax suñu borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ci alquran ni wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuq min xaytu laa yaxtasibu wa man yatawakkal ala llahi fa huwa xasbuhu. Nee na ki nga xamante ne daf ma ragal, ragal na ma, wóolu na ma, gëm na ma, te mi ngi wàkkirlu ci man.
Que ni nga wax sànq, acteurs yi dañoo bari te boroom kër du tabax ba pare yoo xamoo fa mu li mu tabaxee, xamoo nag dafa leb, xamuloo nag sur fonds propre la, loolu naka la def ba am ko, nga xëy xëy rek teg loi ne da ngay wàññi noonu, loolu ça va poser problème ci application bi.
Waaw, xam nga loolu dafa mel na baykat boo xam ne dafa bay pombiteeram, jënd ay engrais am, wut ay surgaam ñu liggéey ba pare, nga ñëw ni ko nangam kilo pombiteer ngay jaay.
Ngay jaayee.
C'est exactement la même chose. Parce que au moins dana nekk nit ki moom moom yëfu boppam. Te dana nekk dans un pays bi nga xam ne, bon, je ne dis pas que la liberté des prix dans ce domaine est définie, mais comme nu ma doon wax léegi, amoon na benn loi sur la surface corrigée bi nga xam ni mën na déterminer pour benn surface donnée ñaata nga ko war a mën a louer. Mais c'est un problème très complexe. Parce que foofu il faut que état bi déterminer zone yi bu ne.
Waaw.
Parce que mën nga am kër goo xam ni ma nga nekk Tivaouane Peulh moo dàq kër ga nga nekk Almadi, te kër ga nga am Almadi moo gën a loyer bi moo gën a cher 10 yoon que la nga am fële. Dama koy wax rek très souvent pour jël ay image. Boo nee dama nga jëndal ma xar, kii ni ma xar mi 50 000 laa ko jënd, kii ni xar mi 1 500 000, mais xëy na day am ni bali bali sa race ba la.
Ca race ba la.
Bon, yëpp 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 ñu boo nee kër, y a plusieurs données yuy entrer en compte.
Tout à fait.
Parce que kër yi dafa am ay niveau, y a un standing ordinaire, y a un standing moyen, y a un grand standing. Parce que da ngay xool rek des fois ay kër da ngay gis benn poignée bunt serrure muy jar 300 000.
Dëgg la.
Benn poignée serrure, alors que yow 300 000 yooyu am na ñoo xam ne seen juróom-ñaari buntu kër yi moom lañ si jënd ak seen serrure. Donc c'est pas un problème simple. Du état bi aussi bu si commencé par décret dafay au lieu mu régler le problème, man damay ragal mu nekk le remède qui est pire que le mal. Au lieu mu régler le problème, day indi des situations de conflictuelles entre locataires yi ak bailleurs yi.
Waaw. Ak bailleurs yi. Bu ko defee sax yërmande bi waroon am seen diggante ak compréhension bi sax dootul amati.
Waaw, ku nekk day jéem xëcc jëm sa boor. Moi je pense que comme nu waxoon si njëlbeen bi rek, lu ko sunu maam ji baax ci waxoon, sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh, Loo bokk ak ñëpp nee na bul ko xalaat yow kenn, bul ko wax yow kenn, bul ko def yow kenn, bul ko sañ yow kenn.
Boo bañee juum.
Boo bañee juum. Te loolu c'est aussi valable pour le président de la République, c'est aussi valable pour un directeur général. Mbir daal bu xewee, ña sa am seen wàll yëpp wala ña sa bokk, nga jox leen seen kàddu, nga dégg luñ xalaat.
Te fii ci problème location bi, ana ñan ñoo seq waxtaan boobu, ñu war a seq waxtaan bi?
Waaw, xam nga problème location bi, cherté bi conséquence la, du cause. La ma du wax ni fa jiw bu jógul, fa jiw bu jeexul.
Jiw jógu fa.
Jógu fa.
Man nag dégguma olof bu baax nag. Yaa Seyda.
Maanaam li nga xam ne jiw ba ma nga fa bés bu nekk, loolu jógu fa. Fa jiw bu jeexul jógu fa, ndax bu jiw bi jebbee mu nekkaat beneen nangam. Dama la bëgg wax ni les mêmes causes produisent les mêmes effets.
Dëgg la.
Je pense que il faut combattre le mal à sa racine. Te aussi dañ nekk comme am na lu ma waxoon sànq, tubaab yi dañuy faral di wax ni juristes yi, entre le fort et le faible, c'est la loi qui protège et c'est la liberté qui opprime. Te la loi, état moo ko yore. Dañuy bëgg wax ni kon boo ko doon faram-fàccee sa olof, da ngay wax ni diggante ku am doole ak ku néew doole, yoon mooy àtte, wante ku mën sa morom duma buñ leen sa bàyyee, ka ëpp doole day noot, gën a noot rek ka gën a néew doole.
Mu mel ni làmbi golo rek.
Donc état am na benn pouvoir d'intervention, mais il faut que mu am benn intervention bu intelligente. Waaw, du ñëw rek ni décréter kii 150 000 la doon fay loué, léegi 110 000 lay loué. Loolu aussi day poser des problèmes.
Mais loolu boo ko defee sax, bailleur bi génnee locataire bi. ba mu génn mu yokk.
Waaw, mën na am des moyens Comme nu mu wax ni bailleurs yi, y a deux voies yi nga xam ni bailleurs yi am na ko pour mën a génne locataire. Te daf koy def par voie d'huissier. Mooy def benn plan de modification pour ni day defaraat kër gi. Ànd ak plan bi dem ko yóbbu huissier bi wane ko. Te bu pare boo génnee nit ki, tu es obligé de le faire. Ou bien nga ni man dama bëgg dëkk ak sama waa kër fu ma la joxe woon, ma jox ko 6 mois de préavis. Mais condition yooyu itam boo ko defee te respecté wuloo ko, bu fekkee am na koo xam ni locataire bu sawar la, mën na wut benn avocat nga fay ko lu tolloog 2 atu loyer la mu doon fay. Bon, loolu itam yow mu nga xam ne yow bailleur nga, boo demee ba bëggatoo fenn itam, da nga war a joxe préavis 2 mois, ba pare may aussi propriétaire bi 2 mois yooyu ñu mën a visiter pour boo demee balaa ngaa génn am keneen ku ko jël. Moo gën nga ñëw rek ni ko weer fin du mois laay génn, fekk diggante bi waajul defaraatul këram, waajul, mu toogaat 2 mois yoo xam ne du am kenn, muy vide. Donc condition yooyu dafa am solo. Ensuite war nañu defaat politique yu ñu doon def HLM, nga xam ni mooy wax ni habitat à loyer modéré. Nga xam ne jëppi jamono Senghor yeneen président yi xëy na topp nañ ko, mais doxaluñ ko xëy na nu ko waroon doxale. Que mu nekk aussi dans les régions, capitales régionales yi, capitale départementale yi, ñi nga xam ni ñu def fa des projets régionaux ak nga xam ni day concerner tout le Sénégal, xam des espaces yi nga xam ni nit ñi mën nañ fa dëkk, ñu fa yóbbu nit ñi pour ñu fa dëkk. Parce que lu ñu doon wax su njëlbeen bi, sanc moo metti. Nit ñi dana ragal sanc. Mais sanc du dara, da nga fa njëkk rek te mën na am ni ba balaa yàgg ñeneen ñi ñëw fekk la ko foofu.
Fekk la fa.
Man sama wàll bopp daal, ce n'est pas une solution qu'on décrète. Parce que lu ñëpp bokk moom du décréter solution, ça ne facilite pas les relations, mais day nekk le remède qui est pire que le mal. Maanaam daal war na toog ñu waxtaane ko, ñu xool sax juge yi nga xam ne ñoom ñu ngi àttee nit ñi di wax ni yow locataire bi fayoo da nga war a génn, parce que loi bi moo la war a génn. Ñoom daan xam souvent les causes lu tax nit ñi am ñu moyen pour fay, soit dañ perdre seen emploi, ou bien dafa am benn ñu divorcé bàyyi leen wala seen société kile.
Société bi nekk ci ay jafe-jafe.
Mais je pense que il est temps que état Sénégal yenn problème yi muy jël lan toutes les données pour mën a am une bonne analyse. Parce que pour trouver une bonne solution, il faut tout poser la bonne question.
Waaw, aller à la source.
Aller à la source, xam les tenants Les tenants et les aboutissants.
et les aboutissants.
Ensuite aussi que nit ñi aussi, xale yi nga xam ne tey Sénégal nga xam ne 16 millions d'habitants la, 50 % c'est des jeunes de moins de 20 ans. Nga xam ne seen bëgg-bëgg, seen bakkan day bakkane. Ñu wax leen ni comme lu ñu waxoon su njëlbeen rek, ñu ni sutura doomu aadama mooy am kër suuf. Sutura la am sa kër goo dëkk, même boo fa amee amulee fa ndox, amuloo fa courant, nga taal fa sondeel du root, mais nga xam ne fii Yàlla fii la la may parc. Fii la loolu lu am solo la. Mais nag nit ñi ni jiital seen bakkan, mais ak lu mënti xew, boo tàmbalee liggéey, programme logement nga war a njëkk def. Et que état bi am na rôle bu mu si joué, mais nit ñi itam, bu la nit ki bëggee dugal su programme boo xam ne yow itam du sa farata, du sa priorité, ah du neex a du neex a lijjanti daal, neex a lijjanti.
Dëgg la. Du neex a lijjanti. Du neex a lijjanti. Moo tax na foofu yaa Seyda, foog naa li Chérif wax dafa am solo.
Waaw.
Il est temps que aussi jeunes yi xam ne que ñoom nekkatuñu ay xale.
Wallahi,
Waratuñu toog rek dépendre kër baay, dépendre kër yaay.
wallahi ndooma.
Dès l'âge de 20 ans sax nit ki war na xalaat comme ni mu wax sànq sunu kilifa gu baax ci kër gi, monsieur Diop Père As, ñu ngi koy nuyu. Macha Allah, moom mi ngi wax moom jaar-jaaram.
Ndeysaan,
Très jeune, à 23 ans déjà, jël na conscience ne que moom mii dafa war a am dëkkuwaay boo xam ne moo ko moomal boppam.
ndeysaan.
Teg condamné lu mu am sànni ci, lu mu am sànni ci.
Lu mu am sànni, wallahi.
Bés bi mu toogee ba war a defar ut kër, li mu fa fekk sax dafa weesu dafa weesu xalaatam.
Dépasse, wallahi. Jënd na kër ba tabax kër.
Jënd na kër ba tabax kër ba am ci leneen.
Ba tabax kër, macha allah.
Donc itam ñun suñuy xale yi tey, je pense que il faut que loolu ñu jël ci conscience. Mais doo bootu sa kër yaay rek jusqu'à un certain âge mu jula yóbbaale.
Waaw wallaay, waaw wallaay, wallaay, mu di la yóbbaale.
Loolu tam metti na, metti na ci yaay yi, metti na ci baay yi.
Doy na, metti na ci papa yi, dëgg la.
Waaye itam ah ñun war nañu am boobu jom tam, xalaat tam, wax dëgg Yàlla, kër bu ñu moomal suñu bopp.
Waaw, waaw, waaw. Soxna Aminatu, xale yi dañu war a am jom. Ndax olof nee na doon sa baay doon sa baay ko gën.
Moo ko gën.
Ndax alal ji muy am, di ko ñàkk, di ko liggéey, sonn ci lool, nga di ko donoo ba dem di ko xëccoo.
Mhm. Mhm.
Yaakaar naa dem fàggul sa bopp sa yëfi bopp.
Mhm.
Nga xamante ne nga jël sa bët danga koy teg ca moom la mu daan def, ak na mu sonne woon ak na mu mel ba am.
Mhm.
Yow tam nga kër këri ba am.
Mhm. Mhm.
Ndax Sëriñ Mansoor Si borom daara ji radiyallahu anha, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu te yóbbu ko ca barzak Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amiin yaa rabbi.
Waa ji dafa ñëw ni ko: "Papa, man de dama bëggoon nga ñaanal ma ma am kër." Mu ni ko: "Am nga big?" Mu ni ko: "Waaw."
Mhm.
Mu ni ko: "Am nga feuille bindukaay?"
Mhm.
Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Bindal." Mu bind. Mu ni ko: "Bindal keef, bindal raa."
Mhm. Mhm.
Mu ni ko: "Bindal kër."
Mhm.
Mu bind kër. Mu ni ko: "Bind ci yu bari."
Waaw.
Mu bind. Mu ni ko: "Kër, kër, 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 kër."
Wallaay.
Mu ni ko: "Demal nga kër këri, soo kër këree di nga am kër."
Kër këri. Wallaay.
Macha allahu taala. Moo tax gis nga jom dafa baax.
Mhm. Mhm.
Waaye nag li Chérif wax sànq rek, xale yi tey pour nga teg leen ci yoon dafa metti, ba pare dafa jafe.
Mhm. Dafa metti. Nag dañoo jiital seen bakkan.
Waaw, dañu jiital nañ seen bakkan, jiital nañu àdduna, ba pare seytaane mën na leen.
Àddina lañu jiital. Mhm.
Waaye su fekkente ne dañoo xool la seen papa di def ca kër ga, ndax dangay xool yow nga nekk yore sa njaboot ci sa biir kër,
Mhm.
mu nekk magum jëmm
Mhm.
toll ni yow, bu solee yéen ñaar mën ngeen solante ay daal, mën ngeen solante ay yére, mu di la xool ngeen nekk ci location, mu di la xool ngeen nga di ko sa baay dem di fàggu lu ngeen war a dundee yaag sa wayjur bu jigéen ak say rakk.
Mhm. Mhm. Wallaay. Mhm. Mhm.
Loolu bépp xale bu ci teg bëtam war ngaa am jom génn daal di ne man kat location bi nga xamante ne sama papa jur na ma ci ba ma day ni ma war a day, man nag war naa ko ci génne wala ma génn ci sama bopp ba duma dal.
Wallaay. Mhm. Mhm. Ca dëgg-dëgg. Mhm. Mhm.
Ndax li olof naan li ngay xool toujours mu lay jafe, ngay ci jaar di ci am ay tolof tolof, di mbëkkanteeg moom, di ca sonn.
Mhm.
Boo ca jógee danga war a xool noo uteele sa bopp noflaay.
Mhm. Wallaay.
Noflaay nag moom wax dëgg Yàlla, sama doom yi ma di leen dénk bu baax, da ngeen ko war a utal.
Mhm. Mhm.
Waajur yi sonn nañ, location metti na, daw nañ ba bëgg a dee, cher na ba pare dafa cher.
Wallaay. Wallaay, daw nañ ba dee. Daw nañ ba dee. Metti metti metti.
Xam nga yow li nga war a dundee war koo dundal say njaboot, bu ñu feebaree comme sànq ni ma ko waxee woon rek, ah nga war koo jël lépp def ko ci benn location.
Waaw.
Yaa ngi xalaat nag lu famille bi war a dundee. Ndeysaan te ndeysaan am na benn kilifa gu nekkoon suñu koñ fële ca Parcelles Assainies, Alaaji Sële, génn na àdduna.
Njàngu xale yi.
Mooy nuy jabaram soxnaam yi mu bàyyi di ci seppi rek aji bajaan. Yàlla na ko Yàlla jéggal fa mu tëdd. Kenn mësul dugg këram di fay ndox.
Allahumma amin ya rabbi. Macha Allah.
Soo luwee ñëw, gis nga da ngay gis locataire yoo xam ne am nañ fa 20 ans, ñi naan man am naa fi 10 ans, ñi naan am naa fi 15 ans. Léeg-léeg kenn day ñëw sax luwee.
Dañoo yéwén.
Am na koo xam ne moom nee na toog naa lu mat 4 ans fayuma paa bi, man 4 ans loyer mu bàyyi la noonu. Boo waxee mu ne, boo waxee mu ne ah man kat xëy na Yàlla dafa dogal ci man kër, waaye xëy na ñoom tam Yàlla dogalu ko ci ñoom, am daal foofu la ko teg.
Xam nga loolu lu koy waral? Waaw, dafa njaboot moo tax dafa njaboot, dafa am xelu xolu njaboot.
Chance la, du doo fay ndox. Boo waxee bu ñu jëlee alalu location yépp, mu ne waaw mën ngeen a fay courant bi, waaye ndox mi man maa koy fay. Kenn du fay këram ndox, kenn daaw ko fay, jiitu na ndeysaan, Yàlla ko Yàlla jéggal.
Macha Allah, dafa njaboote.
Moo tax soxna Amina, sama càmmiñ Chérif, li nga wax nii rek dëgg la. Gis nga président de la République dafa war a taxaw ci ñi nga xamante ne dañuy saytu wàññi loyer bi, da cee war a taxaw nag, parce que nag gis nga li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Gis nga réew mi ko Yàlla jox, jagleel ko ko, ku ci nekk bu ëllëgee dina taxaw ak yow ni ko ko Yàlla joxe ak ni nga xamante ne loi yi ñu tëral mu tàllaloon loxoom ba daal di waat ni dinaa def loolu, bu yomal xiyaamee dinañ ko ko laaj, dañ ko koy laaj. Képp koo xamante ne jël nga responsabilité ci benn mbir, nangu ko, boo ko doxalewul na mu war dinañ la ko laaj. Wala yow sax mën ngaa bëgg doxale na la war, waaye ñi nga xamante ne ñooy saytu mbir moomu war nga leen a topp di leen seet ndax li nga leen sant ndax defee nañ ko ni nga ko bëggee, ndax soo ko defulee responsabilité boobu yow yaa ko gàddu. Lu doy waar la.
Doy na waar torop.
Ku ci nekk war ngaa seet sa diggante ak sa borom ca la ngay def. Loolu war nañ cee bàyyi xel, parce que ñi ngi naan loyer yi dañ koy wàññi, ñii wàññi nañ, ñii wàññiwuñ, coow laa ngi ni kur. Nit ñi ñu bari ñi ngi stressé. Ah man de dégg naa wàññi nañ, waaye ñun de kenn wàññi luñu. Ah man de dégg naa wàññi nañ, waaye xanaa egseegul fii. Loolu tam lu doy waar la. Te nag soxna Amina, booy xool sax location yi léegi jigéen ñee ci gën a sonn, parce que moo nekkee sa borom kër, nekk sa njaboot, bañ njombe, am njombeel, gàcce, bañ gàcce, am bañum rus, am ay doom yoo xamante ne ñi ngi jëm mag, te xale yi léegi dañu xam.
Torop. Gàcce. Wallaay dañuy xàmmee bu baax.
Boo bañ, boo ragalee dara lu tax ci sa ginnaaw, bu weer deewee di nga tuñ tuñi, def say déem ak dajale say daqaar ak say guy ak sa njambaan ba mu saf, nga daal di koy dem yóbbu, ni ko ah xaaral kat ma yóbbu loyer bi, ndax xëy na xaw ma nu situation bi demee.
Wallaay wallaay, la nga mën ak la nga mënul.
Am na jigéen ñoo xamante ne taxaw nañ ci loolu nag, dëgg Yàlla. Am na jigéen ñoo xamante ni jàmbaar lañ, ndax dañuy nekk seen jëkkër mu jël kër goo xamante ne 250 000, 150 000, comme ni nga ko doon waxee sànq. Léeg-léeg Kër Massar ak Almadies, Parcelles Assainies ak Yoff du benn, ku nekk ak na ngay luwee sa kër.
Du benn, waaw.
Bu ko defee ndeysaan jigéen ñi daal di taxaw, daal di jàpp ca loyer ba, ngeen àndandoo fa di yàgg foofu rek.
Di toltolaan, ma ne ko di toltolaan rek.
Yow góor gi tam boo ko ci dimbaliwul, boo ko ci dimbaliwul tam fa ngeen di dem ba màgget du ngeen am kër.
Wallaay wallaay,
Waaye daal xam naa ni location bi daal metti na lool. Am na ñoo xamante ne loolu daf leen a gëtën.
torop torop. Lana tënk, waaw.
Am ñoo xam ne dañoo bàyyi seen kër, mujjee ko bàyyi location bi, dem ñibbi seen dëkk. Bari nañu dem ñibbi seeni dëkk ndax location bu cher, te loolu nañ ci dawal yërmaande.
Bu metti.
Am na ñoo xam sa terrain yi dañ leen koy may rek, ñu dem tabax daal di defar ba mu baax.
Ñu dem tabax.
Waaye soo luyee nit ki muy fay normal, amoo moom benn problème, xam nga ni locataire bu yàgg dëkkandoo la, ki ñëw dëkk sa biir kër, njabootam juddoo fa, ah moo doon sa mbokk.
Dëgg de. Te mooy doon sa mbokk sax nag.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na al muslim axul muslim, jullit jullit mooy mbokkam.
Waaw.
Kooku mbokk gënu koo for. Soo laa biiree dëgg mu leer na ni yow Li nga récupérer ci moom bari na. Xam nga loo koy waxa? Dajale loo dëkk, utal sa terrain. Nga may ko muy fay courant ak ndoxam. Jullit noonu la war a def. Nay fay ndoxam di fay courant, nga bàyyi ko location ba nga baal ko ko ni ko léegi li nga war a louer, kaay sax ma dem utali la ko terrain.
Waaye nag yaa Seyda, est-ce que xam nga ne loolu tam du yomb?
Yombul moom.
Du yomb parce que xam nga lu tax? Location boobu nit ki di fay. Ndeysaan, moom tam moom lay dundee, moom lay fayee courant, moom lay fayee ndox, moom lay fajee buumu gàcceem, parce que moom mag la.
Dëgg la.
Li mu def mooy liggéey na ba tabax na, waaye ay doomam amuñu liggéey.
Déedéet, Loolu kay Waa, dina difficile ci ñi nga xamante ne loolu benn kër la, mais am na ñoo xamante ne ay këri kër la ñu am.
ci location boobu la yaakaar. Moo tax loolu tam day xaw a difficile. Macha Allah, ñooñu waaw. ñooñu moom war nañoo gëstu askan bi.
Macha Allah taala. Parce que Yàlla nag Amina, bu la joxee tey jii, tey bu ma amoon 1 million, bu ma kenn woo woon fii dama kar may ma 1 million tey, dama leen ciy sédd.
Ah, ma yow koy da nga laabir, ñun loolu moom xam nañ ko.
Macha Allah, 1 million.
Ah, moom dafa laabir.
Waxuma 1 million, ñaata nga ni sedd la bëggoon xam.
Ku nekk dinaa la may 100 000 francs.
Ba tey xaw na baax.
Ba tey baax na.
Baax na sax.
Moom dafa laabir.
Kon dinaa la may 100 000 francs.
Waaye
Su ko defee ñi ci biti tam dama leen di sédd.
Gis nga, waa, macha Allah.
Xam nga sunu
Macha Allahu taala. Li ma lay bëgg a wax foofu rek mooy Yàlla bu la joxee lu bari danaa séddale.
Da ngay sédd ñi si des.
Tey xam nga ni moos ñi am benn kër di ko dimbali ko mu nekk seen, comme ni nga wax nii rek, di ci fay courant, di ci fay ndox, di ci def seen jàngi doom, maanaam parce que am na ñoo xamante ne kër yi nag comme commerce rek, benn kër la ñu am, moom la ñu loué, ci la ñuy dimbali ko. Waaye ñi nga xamante ne yor nañu ay këri kër te yàqalu leen dara.
Déedéet.
Soo loué nit ab 10 ans, 20 ans, ah, mu leen ni yow am nga loo dunde, say njaboot tekki nañ, am nga macha Allahu taala. Parce que nag gis nga bu yomal xiyaamee tey jii, tey man exemple laa lay jox ci jàll ba nga war a jàll ci sa digganteeg sa borom ci yoon ba pour dugg aljana, moo xam nga dugg feneen fa, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Siraat ga.
Gis nga tey jii man sama tey jii tey boo ma ne woon kaañ tukki si yaa Seyda, ma yore sama benn sac à main aéroport, ku may téye? Luñ may laaj? Waaye Yàlla bu ma yore conteneur bagage bu ma demee France bëgg naa jaay ngir bëgg xaalis, dinañ ko régler, lijjanti
ba mu mat balaa ngaa romb.
Kon fii jar jar te xëccoo.
Wallaay.
Bu fekkente ne benn immeuble la, Amina, benn néeg nga fay dëkk.
Dëgg la.
Benn néeg ba.
Dëgg la.
Lal ba lu mu yaatu double li foo ciy tëdd?
Moo ci benn ci benn wet gi nii.
Xanaa Double li bi yëpp.
Déedéet.
Ah.
Walla xanaa ngay bërëngu rek mel ni ab sama
lu mu bëri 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 bëri. Tey boo amoon kër Almadi, am kër Parcelles Assainies, am kër fii zone de captage, tey jii kër yoo mën a am, benn néeg nga ciy dëkk. Lal ba moitié ba ngay tëdd.
Dëgg la.
Munoo tëdd yépp. Te ndeysaan bis boo jiitoo Yàlla na yéex, dañu lay laxase perkaalu 600 francs daal di lay yóbbu.
Wallaay. Kese.
Loolu dong lay topp, dara du la topp.
Wallaay wallaay.
Kon nañuy dawal yërmande ci location yi, cher na, metti na.
Metti na, cher na, waaye est-ce que xam nga ne am na beneen problème mu location? Léegi le fait que loi bi sax di génn nii, ñu naan waaw dañuy wàññi kër yeeg yooyu. Léegi borom kër yi xam nga lu ñuy def, Chérif? Dañoo soppi seeni kër def ko ay magasin léegi. Te loyer magasin kenn tudd ko de, mais moo gën a cher.
Moo gën a metti.
Moo gën a metti foofu. Da ngay gis benn pukus bu ndaw ñu la koy louer 300 000.
Wallaahi.
Yow mi nga xamante ne da nga investir pour liggéey, mais finalement yow borom kër gi ngay liggéeyal.
Xam nga loolu dañuy faral di wax ni benn sunu kilifa gu baax day wax ni Sénégal lu tax mën ñu dem, kenn du yéeg, mais ku bëgg yéeg ñu xëcc sa tànk. Maanaam du ma dem.
Panier de crabe la.
Waaw.
Dëgg la.
Du ma dem.
Doo dem, du ma
doo dem, kenn du dem.
Ndeysaan sama wujjut bu góor daan na ko doo dem, duma dem, bëy yi duñ dem.
Loolu moo ñëw.
Waaw.
Léegi nag fu nit di jaar.
Mais nag aussi Il faut que nit ñi am matuwaay. Matuwaay mooy la ngay def nga xam fa nga jëm, nga bañ seetaat. Man damay fàttaliku ba may lii dal na ma ba may tàmbali tabax. Suñu waa kër tudd nañ ma góorgóorlu. Ñii tudd ma mayga.
Waaw.
Tur bu nekk am jot dégg naa parce que da foo ma gis maa ngi yore ay bunt, ay palanteer wala nangam. Di nga toll su tabax kër, jënd saaku ciment moo lay gën a yomb ko jënd saaku ceeb.
Wallaay.
Da ngay dem jënd saaku ceeb ba pare dem si boutique bi du peese kilo ceeb. Mais foofu nag sa jabar moo mën a comprendre ni tey kër googu ngay loué ëllëg pour seen dal dal la, pour seen sutura la.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Parce que man mas naa jóge bitim réew, mais ba mu fa demee dañ daan tontine foofu nga xam dañ lay fay par semaine.
Chaque semaine bu ñu dajee, bu mu amee 500 000 ma yónnee. Léeg-léeg damay jënd ciment, brique, beneen semaine bu ma amee dara ma tabax ba mu pare. Ba muy xawee ñibbi si tuuti pour dallu, sama soxna ni ma waa sama mbokk yi ñu ngi may laaj sa jëkkër ban cadeau la la indil. Man ko gisoo cadeau bi? Mun ma ban cadeau? Man ka man de dama sama xel bu gàtt, dama yaakaar koo xam ne ba muy dem bitim réew yaa ngi sa kër yaay, terrain la amoon diggante boobu mu góorgóorlu
Wallaay.
Dëgg Yàlla.
dem xëcc puus yenu yennee ko
Wallaay.
Wallaay, wallaay,
ajak aji fomp raxas bale fobere fóot paase ñëw
Wallaay.
wallaay, lu ne nga def.
ba jël la foofu dugal la su kër.
Wallaay.
Dama yaakaar ne jigéen mënul am cadeau bu ëpp góor goo
Bu ëpp loolu.
Wallaay, bu ëpp boobu.
xam ne daf ko dugal su kër boppam, mu xam ne fii bokk ak kenn. Mais nga xam ne mentalité dafa war a changer, dana war a changer.
Mooy li ñu doon wax sànq rek, fi ñu toll nii bakken àddina la ñuy jiital.
Yow boo nekkee ku jigéen xam ne yow sa jëkkër bi am ngeen njaboot, Yàlla moom fu nekk lay bett doomu aadama.
Wallaay.
Bu bëggee def naka si dul noonu, am na ay guddi sax léeg-léeg ngeen bëgg reere kii ngeen ko ah dañu war a fay banque pour projet terrain ba nu am.
Waaw,
Wallaay.
Parce que da nga koy benn bennal rek.
organisation la nag. Waaw, organisation la rek.
Da ngay njëkk am terrain ba gis nga man ba may njëkk am moyen tuuti, ñu jox ma matul 10 millions, matul 5 millions. Guddi googu pour téye sama bopp fonde la reere.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Le lendemain ma dem jënd lu mat 4 tonu ciment, suuf, béton. Ciment bi ma dénkaane ko su dëkkandoo bi parce que amuñ woon terrain. Parce que dama ni lii bu may topp sama bakkan rek du ma mas a def.
Billaay.
Doo mës a tabax.
Mais nag lu benn sëriñ doon wax rek, nee na njëriñ mu ngi nekk su gannaaw coono.
Waaw.
Waaw, loo bëgg lu baax, il faut nga am loo il faut nga am loo xam ni jox nga ko.
Wallaay, ma al usri yusran.
Dara xëyul sotti,
Jafe-jafe.
Dara te dara dara xëyul sotti.
lépp benn benn bennal.
Il faut que nit ñi aussi am cette volonté.
Waay.
Mais amoon na benn sëriñ bi daan wax nee na kaala, ndax kaala su kaw bopp boo
Waaw,
Ci ndigg la lay.
bëggee mu yàgg su bopp bi day jiitu su ndigg li.
na njëkk ci ndigg.
Waaw.
Ndax kaala su kaw bopp day wundu ku am nekk su daraja ak ku nekk su teranga.
Aha.
Ku nekk ci waaw, dëgg la.
Borom daraja ak teranga mooy sol kaala su kaw
Ak borom teraanga.
Dëgg la.
bopp. Mais nag sa kaala su ndigg itam day wund koo xam ne mu ngi jànkonteeg ay yëngatu
Ay jafe-jafe. Waaw.
Wallaay, mag ñee koy wax.
àddina, mu ngi takk ndiggam, maanaam du jànkonteeg ay nangam.
Dëgg la.
Il faut que nit ñi xam nag ni yoon foofu mooy yoon bi, foofu mooy yoon bi.
Waaw, mag ñee koy wax sax, nee nañu ndaw ndaw warul jëkkee kaala ci ndiggam.
Waaw, waaw, waaw,
Ci bopp ba.
Waaw, warul njëkkee kaala ci bopp ba, da ko war a jiital ci ndiggam, dem uti liggéey ba pare.
su bopp bi, waaw, fas sa ndigg, waaw, dem dem.
Moo tax moo waaw, comme ndeysaan.
Xam nga mbir balaa muy neex fekk nga jekk ko, mais loo jekkuwul boo soree loolu moo lay mujj jekku, te loolu musiba la.
Kay.
Nag doo xam noo koy téye.
Déet, loo mbir kay maanaam loo am da ngay fexe ba jekk ko rek. Looy def nga fexe ba jekk ko soog ko dugg.
Wallaay, doog cee dugg.
Gis nga boo xoolee sax répertoire làmb yi, souvent dañuy wax mbër balaa ngay song da nga xaar ba gis bunt.
Nga xaar ba gis.
Ndax bu fekkee da ngaa song te gisoo bunt, ay quatre appuis mën na la dal su diggante bi.
Dëgg. Wallaay, macha Allah.
Billaay.
Voilà, nga xam ni vraiment
Macha Allah.
Góorgóorlu rek, wallaay ndeysaan. Waaw, góorgóorlu rek, góorgóorlu, bañ a yaasu.
góorgóorlu moon war. Te jigéen ñi aussi, parce que jigéen ñi waroo ñëw di wax ni waaw sama jëkkër bu ma ko sakkanalee day wut ñaareel wala déedéet. Da nga war a woo sa jëkkër ni ko jamono ji dafa neexul, nañu xool dem su benn sur le fond yow nga dem gëstu benn terrain foo xam ne ñu ngi fay jox terrain sax, nga ni ko fii kat baax na, buñ fi amee baax na, nanu lu nu am rek nan fi versé, bu matee ñu tàmbali.
Am na ñu koy def nag. Am na ñu koy def de. Am na ñu koy def de, am na ñuy dimbalante, am na ñuy dimbali seen borom kër yi bu baax a baax.
Mais
Am na ñoo xam ne dañuy teggi seeni natt, dem jox ko seeni borom kër, ñu daal di dem jëndi terrain. Am na ñoo xam ne bu ñuy tabax, dañuy dem mu jaral leen ñu bokki natt, dem di teggi natt yi ngir jox ko seen borom kër. Am na jigéen ñu baax yow Chérif,
Waaw.
Yaa Seyda, ñooñu uute nañu ak sunu jigéenu démb yi nga xamante ne dañuy teggi natt ñoom yàq ko ci xew ñoom.
ndax olof am na. Waaw, wallaahi, wallaahi. Ba pare am na sa suñu jigéen démb bi sax dañuy def to dañ seeni papa dañ leen di may tool, ñu jël tool yi daal di koy jox seeni borom kër, tabax leen, defar leen.
Dëgg.
Te olof wax na ko, nee na ku ñulug sa jëkkër yàq say doom.
Yàq say doom.
Gis nga loolu, amul jigéen bu koy def muy nul. Loo defal sa borom kër ci mbaax, Yàlla fay la ko ci sa njaboot. Gis nga borom étage yi nga fiy gis nii ñu naan ay immeuble R+5 ak R+10, wallaay seeni way jur ay ñu baax ñoo leen jur.
Gis nga loo amul sa sëy, muñal nga yar sa doom.
Waaw, ñu baax ñoo leen jur. Jigéen ñi war nañoo góorgóorlu ci loolu, di dimbali góor ñi, sonn nañ.
Loo doon yóotu te jotoo ko, muñal nga yar sa doom.
Dëgg la.
Fa nga toog lay dem jëli
Wallaay.
fekk si la daa di la ko jox.
Daal di lay jox.
Mais
Daal di lay jox.
Waaye bu boobaa day fekk nga yar ko ci jom,
Mais léegi nañ def tontine.
Kay ak fulla
Yor ko ci maandu ak
Waaw.
ma ngoog
yor ko ci fulla ak fayda.
Mais xam nga
ak fayda.
Yor ko ci doylu.
nag, xam nga dañ ni xale ñaari kër, xale ñaari jikko.
Wallaay.
Mbedd bi kër la, école kër la.
Wallaay.
École kër la, kër gi kër la.
Léeg-léeg la ngay gas, la ngay def du dëkk yi itam ñoom ñu ñu ngi
Wallaay ndeysaan, loolu la nag,
Macha allahu taala.
gas. Léegi daal xam nga man lu ma xalaat, nañ def tontine terrain,
looloo metti. Mais idée la.
Am na fi nag, pourtant am na fi nag, am na fi nag, gis nga fi ne nii, wóor na Yàlla am na fi.
nañ def tontine terrain, tontine kër.
Man démb
Xoola par exemple banque bi mën na def benn système tontine, ñu nangamu nit, ñu xool loo xam ne buñ tegee au bout de nangamu weer wala benn weer bu nekk kenn dana tegg kër.
Gis nga, xoolal, gis nga, gis nga, am na de tontine, lépp am. Moom kay ñi ko yor nañ jub rek.
Yow nag nga continuer di fay, ñu wutal leen benn programme, ñu def tontine kër, tontine kër, tontine terrain.
man maa ngi déglu démb benn programme boo xam ne bu demee noonu la. Femme bi moom dafay tabaxal ñi nga xamante ne dañu nekk dans la diaspora, mais tontine lañ ko def. Da ngay ñëw ñu teggil tey soxna Aïda, buñ ko teggilee terrain tabaxal ko ba mu àgg. Bu ëllëgee Chérif la ñuy tabaxal, bu ëllëgee ñu tabaxal ma, ainsi de
Waaw.
Am na fi de
suite. Mais loolu mi ngi dox bu baax ah.
Waaw, nañ ko def
tontine yépp a ngi am na fi sax, lépp am ñu am salon. Léegi soo paree ñu defaral la salon, boo paree ñu defaral la, jënd la télévision.
nga def.
Sa kër daal lu fa war a nekk rek ñoom ñoo la koy defal ci ay tontine.
Te itam ñuy tabax, bu ñu yërëm seen bopp. Tabax dafa am yoon buñ koy
Waaw
Ciment bi di saf xanaa.
defar.
waaw,
Tabax loo xam ne ciment dafa am dose, parce que
fer bi jaar yoon.
Wallaay,
boo amee benn saagu ciment nga bëgg si def 45 briques, ñëpp xam na ni boo bëggee am brique yu wér, benn saagu ciment boo si weesoo 30 briques yaa ngi bëgg naxasal sa
vraiment daanu yi immeuble yi daanu yu metti na, bari na.
Yaa ngi indi loraange.
bopp, yaa ngi indi loraange sa bopp.
Wallaay kër yi daanu metti na,
Kër yu daanu bari na,
Torop.
bari na.
posé na problème toiture yi, parce que façon buñ koy defale.
Toiture yi macha allah.
Te gis nga lu sëñ bi bu baax ki doon wax ni boo xamlee di laaj, wante booy laaj na nga laaj ko xam, te
Ku xam
Ku xam dëgg la.
bu la xam la na nga ko fat. Mais boo mënulee
Waaw.
wallaay yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam.
itam dul joxe ku mën, jox ko ku mën.
Dëgg la.
Boo ko defalee sa bopp da ngay indil sa bopp problème.
Macha allah, da nga indi sa bopp problème.
Waaw.
Waxtaan bi buñ ko toppee Chérif duñ fi jóg, ndaxte li fiy jóge ci xam-xam bari na, li fiy jóge ci njëriñ bari na, waaye foog naa ne que heure bi aussi dab nañu.
Macha allahu taala.
Kon dañ ko fiy yemale rek ba benn yoon incha allah. Du ñàkk xëy na sujet bi dellusiwaat ci tapis bi.
Incha allahu taala.
Xanaa rek ñu tàggoo Chérif, ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, lu ñuy tàggoo rek, lu mu doon wax rek, njël benn am na benn wax ji nga xam ne tënk na lu bare. Kër mooy sutura doomu aadama si kaw suuf. Waaw, nit ñi nag boo toppee sa bakkan du jaay jomb ñaaw ba farsee ñaaw. Waaw, loolu moom da ngay waar.
Am na lu ko gën.
Xam nga dabe daa metti. Dox sa teel ba nga waree dox, dox sa jàmm ba àgg.
Wallaay
Ndax booy dabe da ngay xelu.
dangay
Fexe ba daal mbir mi bu mu la rëcc, nga ànd ak moom ba àgg ak moom fa nga bëgg àgg.
dangay sonn.
Macha allah.
Moo gën du topp sa bakkan ba bëgg dab loo xam ne sa njëriñ la woon, fekk sore na la, mën naa am sax doo ko mas a jot.
Wallaay wallaay, doo ko mës a jot. Dëgg la.
Donc nag ñun xool lan mooy priorité, ñu def ko. Nga xam ne picc sax balaa muy nen day tàgg, day defar këram.
Wallaay.
Donc nag ñun ñi nga xam ne ay doomu aadama lañu, war nañ góorgóorlu.
Waaw wallaay wallaay.
Xale yi itam ñu nekk su kër yi, boo demee ba yëg ni yow am nga kàttan, am nga doole, nga dem. Ndax ku la tey kër moo la xañ kër, ku la génn kër moo la may kër.
Moo la may kër.
Ndax seetaan naa benn documentaire bi nga xam ni benn picc la, bu doomam demee ba màgg day tas tàgg bi, day taf, daf koy tas.
Macha allah.
Doom ji da ngay tëb naaw wala nga tëb dee.
Dee jeex na.
Kon nag nanu góorgóorlu ku nekk
Macha allah, ku
Loolu
jàpp si loolu
nekk sàkk sa boppam sa këru
jàngat la.
sa waaw
bopp.
Macha allah taala.
voilà.
Yaa Seyda, waxtu bi xoj nañu lool, looy tàggoo?
Waaw, macha allah, loolu jàngat bu mag la. Kon sama doom yi ñu góorgóorlu rek. Appartement yi xat na, metti na, tàng na. Dañ leen jàppale papa yi, jàppale yaay yi, jàppale suñu bopp. Su ko defee daal di dem uti kër, ndax li Chérif wax rek ni kër mooy sutura. Yàlla na Yàlla may ñu dégg ak topp. Ñi ñuy seetaan fii ci Malikia TV, di nuyu rek ndeysaan sama mbokk yële nekk Tiwaawan, ami d'enfance, ñoom soxna Daba Kebe ak ñoom Fat Ba Fall ak Ajaratu Liti Sall. Di nuyu sama doom jooju Maymuna, di nuyu Mam Bass Mbaye ci Tiwaawan, madame Diop ak doomam jooju di Abdoul Aziz Diop. Di nuyu sama nijaay Alaaji Matar Ndiaye, ndax maak Njéeme moom ñun suñu yaay Ndiaye la sant, moo tax tonton lañ koy wax.
Macha allah, ndeysaan.
Di ko ñaanal rek teleem bi Yàlla na ko Yàlla yëkkati ca lu kawe njortam ci daraja Seydina Muhammad.
Allahumma amin.
Ak bébé Malikia nag Abdoul Aziz, maa ngi koy ziar.
Waa sunu doom jooju la.
Waa suñu doom jooju, defe naa Abdoul Aziz sama Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah, Abdou Aziz.
Waaw, macha allah. Di nuyu Ajaratu Absa Sarr, Mi ngi nii toog ndeysaan jàkkaarloog ñun, macha allahu taala, borom teint bu rafet bi. Di nuyu ñoom Cécile ak réalisatrice yëpp nag.
Gis naa ni tey daal ab sa nga diw bër bi.
Ab sa, waaw, noonu sama sœur ab sa la tudd, moo tax kii moom sama xarit la. Di nuyu, di joyeux anniversaire Marème Pen, di la wax dundal loo dund doyul, yàlla na nga gudd fan, wér, am wér gi yaram bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ak très dégg, maa ngi lay ziyaar sama xaritu xol bi Mouhamed Ka. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam yaa Seyda. Kooku Marème Pène la ñuy wax, la tigresse de Malikia TV. Tey la anniversaire am, ñu ngi koy wax joyeux anniversaire Marème. Loo dund doyul, dundal ba say may di baawaan, fekk sa njëriñu doom, yàlla bu ñuy sedd la sa gannaaw. Kon rek comme ni ma ko waxee woon léegi, waxtu bi xaj nañu lool, dañu koy yemale fii ba beneen, di leen wax incha allah ci beneen thème fii ci biir Malikia TV ak seen émission jamonoy tey.